Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Asalaamaaleykum internetu Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Tey nag dañ leen indilaat histoire bu bees, histoire bu yéeme lool. Ma leen di ñaan rek ngeen teewlu ko ba mu jeex. Bu fekkee nag abonné goo leen ci chaîne bi, maa ngi leen di ñaan ngeen bës bouton s'abonner bi, ngeen activer aussi cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu nu dugalee vidéo bu bees ngeen bokk ci ñi koy njëkk jot. Sunu histoire tey nag dañuy ñëw ci benn dëkk bi nga xamante ni doonoon na dëkk bu calme. Mu amoon benn xale bu jigéen boo xamante ni Tabara la tuddoon. Papaam nekkoon baykat, nekkoon ci tool yi di bay. Yaayam doonoon jaaykatu légume fële sa marché bi. Tabara nag amoon na ay mag ak ay raq, waaye ñoom ñëpp boo leen boole juróom-ñett lañu woon. Ci juróom-ñett yooyu nag, papam ak yaayam am na juróom yi nga xamante ni dañ leen jël dugal leen école, waaye ñett yi ci des dañ leen jël yóbbu leen ci biir dëkk bi pour ñu dem jàngi métier. Chaque guddi papay Tabara dafa daan toog ci digg kër gi, woo xale yépp ñu toog, mu leen di nettali histoire ñi nga xamante ni dañu demoon jàngi école ba xëy doon ay millionnaire, mujjee dem dëkk ci ville bi. Mu ne leen nag: est-ce que xam ngeen Père Modou? Kooku noonu tama daan liggéey ci toolam. Moom de étudiant la woon, jàngoon na ba am diplôme am, léegi nekk na docteur bu mag. Def leen na moom ngeen jàng, mën ngeen dem ba am lu ko ëpp. Papa ji nag, histoire yooyu te mu daan wax ak nit ñu réussir ñooñu, loolu nag dafa commencé woon def effet ci Tabara. Tabara xelam bi loolu rek a ci daan nekk. Moom nag amoon na xel lool, mënoon jàng trop, bañ na ko ba profam yi ak ñi nga xamante ni ñoo daan nekk ci école bi dañ ko daan waxtaane. Tabara di am ay notes yi baax, ba pare lépp lu mu daan am daka daan def ci jàng bi, def ci léppam li mu mën pour benn objectif, mooy am diplôme am dem ville ba. Benn jour Tabara wàcc école, dox nank ñëw dugg seen biir kër, waaye dafa dugg rekk ci la gisee ci buntu salon bi ay dàll coquette yi nga xamante ni dafa rafetoon lool. Ku ko gis xam ni dàll yi cher la. Ba mu gisee lool nag ci la xam ni am nanu gan, parce que dàll yooyu noonu ñoom waa village ba ñi koy sol daanaka barewul. Bu nu gisee ku ko fa sol rek dafa fekk ville ba nga jóge ñëw foofu. Noonu nag la xamee ni am nanu gan. Mu dugg ci biir, ci la gis benn ndaw su rafet, defoon perruque, defoon ay ongle, yore saagam, toog foofu ci fauteuil bi. Tabara dafa dugg ci rek ci la ko woowee ni ko: Tabara, léegi màgg nga de, ah gëj naa la gis nag trop sax. Moment boobu yaayam mi ngi nekk foofu ci table à manger bi, yere lii di bool bi nga xamante ni mi ngi defoon ñam di ko teg ci table bi. Waaye Tabara ba mu dugg see rek dafa nuy yaayam, nuyaale seen gan boobu noonu te nu am. Waaye yàggul dara Tabara dox, yaay ji woo ko mu ñëw, mu ni ko: kay nuyu kii, kii moo tudd Rose, moom mooy sa raqu papa. Tabara nag ba mu déggee loolu mu kontaan lool, ci la ko nuyee. Yaay ji xamal ni ko: sa tante bii de ville la jóge, dafa ñëw pour nuy sa papa. Tabara nag ba mu déggee waxu ville bi mu gën a kontaan, ndax moom loolu mooy rêvam, dem ville ba dund comme li kii di tantam di dund. Waaye Tabara benn jour mu toog ak tantam ci digg kër gi, jeeg saay rek ci la ko waxee ni ko: tanta, kañ nga may yóbbu ville ba? Tantam ji ree ko, waaye daka tontu ni ko: bis boo demee jàng bu baax, am ay notes yu baax, ba pare am sa certificat, dinaa la jël yóbbu la ville ba. Waaye nag yàggul dara balaa kii di tante Rose di ñibbi, génne woon na ay cadeau yi nga xamante ni da ko indiloon Tabara, ba pare aussi indiwaale alimentation bu bare may ko waa kër gi. Waa kër gi nag ñaanaloon ko bu baax a baax a baax.
Waaye nag Tabara, depuis ba mu rencontré tantam ji, dafa changé carrément. Léegi école bu doon def benn affaire 10, dina ko yokk def ko 20. Léegi day gën a jàng, di passé temps yépp ci cahier yi, ci livre yi, lépp pour di am note bu baax pour mën a dem ville. Tantam ji nag aussi demoon ba bëgg Tabara. Moom dafa demoon sax ba mujj bi moo ko daan fayal école. Ba pare sax de temps en temps dafa daan ñëw village ba di seet ci Tabara. Tabara nag àdduna di dox di dox ba mu am 18 ans, ci la amee diplôme am. Professeur mi, parent mi, nit ñi kontaanoon loolu ci moom. Waaye Tabara lenn kase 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 moo nekkoon ci xelam bi, mooy wax ko tante Rose. Waaye yàggul dara, dafa ñibbi rek jël téléphone am, ci la woowee tante Rose wax ko ko. Tante Rose nag kontaanoon lool, jënd ay cadeau yu bari yónnee ko ko. Quelques mois après, tante Rose ci la jëlee bagaasam ñëw seet si leen foofu ci village bi. Jour boobu nag dafa décidé woon jël Tabara ànd ak moom yóbbu ko ci ville ba. Waaye nag jour boobu nag tamu waroon dem, Tabara benn côté mi ngi xalaat ni dina gëj a gis papam ak yaayam, waaye aussi beneen côté bi mi ngi kontaan lool ndax moom ville ba kase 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 la bëggoon dem, loolu moo nekkoon rêve am. Tabara nekk ci oto bi di xool ville bi, gis immeuble yi ak kër yi nu nu rafetee. Loolu nag jaaxal ko lool parce que mi ngi soogaam dem ci ville yi. Waaye tantam jooju nag di tante Rose, moom nag mi ngi dëkkoon ci benn kër bu luxe, kër gi nga xamante ni manqué wul woon dara. Moom nag ba mu commencé dund foofu ci kër tante Rose, début bi kontaanoon na lool ndax fa la daan nekk, lenn rek la daan def mooy di fobeere ak di taal, waaye lépp lu mu bëggoon mi ngi ko daan am. Instant boobu nag, heure bu guddi jotee, muy toog di xalaat jour dina jot mu war a dellu village ba, war a doon ku am xaalis, di séddale xaalis bi, ba pare aussi di teral papam ak yaayam. Waaye nag quelques mois après, Tabara commencé di xalaat avenir am, nan la war a def pour mën a tekki, ndax depuis ba mu ñëwee ba léegi Rose wax ko benn yoon ci lu jëm ci jàngam, te moom loolu moo ko fi andi. Ci la toogee di xalaat est-ce que tantam jii di Rose indiw ko fi pour di ko utiliser pour mu doon mbindaanam. Waaye moom li ko gënoon a jaaxal mooy tante Rose musul toog ba wax ci liggéey bi muy def wala bureau bi mu nekk wala nan lay def ba di gañe xaalis bi yëpp. Waaye li ko gën a jaaxal mooy tantam jii di Rose ay guddi lay génn kër gi, waaye tamit ay fajar lay ñibbisi. Loolu nag jaaxal ko lool ndax mësu ko gis mu jàmbat xaalis, dafay yore xaalis yu bari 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 bari. Benn jour Tabara toog, ci la ko tante Rose woowee, waroon discuter ak moom discussion bu sérieuse. Tabara ba mu ñëwee toog, tante Rose commencé di wax ak moom. Mu ni ko nag ba nga fi ñëwee ba léegi yaa ngi may gis maa ngi yore xaalis bu bari, xam naa ne nag daa laaj fan laa jëlee xaalis bi, tey nag dinaa la ko wax, du n'est-ce pas loolu nga bëgg xam? Si la ko Tabara waxee waaw. Mu ni ko nag man chaque jour maa ngi lay jox jën, waaye tey dama lay jàngal nan na ni nappee jën. Tabara nag si la kontaanee parce que li mu doon yàgg rêvé tey jii dina réaliser wu. Daan ko wax naka la mën a def pour mën a am xaalis bu bari, ndax ni muy gisee tantam ji moom tamit noonu la bëgg mel. Waaye tante Rose nag balaa muy wax dafa jóg tëj porte yi, tëj rideau yi, tëj fenêtre yi, ñëw toogaat palaasam. Si la ko tantam ji waxee ni que man dama nekk ci benn business broke up. Loolu la ko wax rek noppi. Tabara nag tiit parce que moom xamul loolu la, mësu ko dégg fenn. Si la ko laajee tante ji ni ko lan mooy broke up. Si la ko tante ji waxee ni ko loolu business la bi nga xamante ni pour mu gën a leer rek sa bopp, dangay dem ci ay góor ñuy tëdd ak yow di la fay xaalis bu dul jeex. Tabara ba mu déggee loolu nag si la tiit, xamatul sax lan la war a wax. Waaye dafa toog tuuti rek ni tante ji lan cagatu.
Man ñëwuma fi pour cagatu de. Rek tante bi ni ko waxuma la loolu, waxuma la loolu. Ñiy cagatu ñoo nekk ci mbedd bi di taxaw ci tëli yi, waaye ñun dañuy toog, ñoom ñoo ñuy contacter. Mu ni ka nag noonu nag ngay def, après ñoom ñu lay booleeg seen yeneen xarit yi nga xamante ni ay riche lañu. Tabara nag choqué woon lool ci li ko tante ji wax, waaye guddi soosu noonu ba mu demee ci néegam mi ngi laajte ba xam lii moo ko fi andi woon, ndax tiitoon na lool ci li ko tante ji wax. Benn jour nag tantam ji xol bi tàng lool, mu jàpp Tabara di ko yuuxu yuuxu yi metti, ni ka nag ba ma la waxee li ma lay wax ba léegi tontu woom. Mu ni ko yow da nga bëgg xanaa dund comme li sa papa di dund, nekk ci tool yi di liggéey, wala gis nga sa yaay li muy daj. Wax naa la ko nag, fexeel nag ba nag ma jox réponse. Waaye nag guddi soosu tamit Tabara nelawul benn yoon, mi ngi toog di xalaat li ko tante ji wax, ndax moom mënul dem jàngi ba am diplôme am, ñëw yaakaaroon ni bu ñëwee dina continuer jàngam fii ci ville bi, waaye nakate li tante ji di def mooy day jaay boppam. Loolu nag jaaxaloon ko lool ba xamatul sax lan la war a def. Depuis boobu nag tantam ji commencé changer, léegi dootul jox cadeau famille wam, ba pare Tabara lépp lu mu def lu mu ndaw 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 dina ko yuuxu dal ci kawam, des fois sax dina ko tere lekk. Waaye Tabara nag waxul dara, ndax xam na ni liñ ko sant te defu ko, loolu moo tax ñu koy teg yu metti yi yépp. Waaye benn jour Tabara daal dafa jot benn appel, nakate yaayam moo ko doon woo. Waa dëkk ba si lañ ko annoncé ni ko sa papa dafa nekkoon ci tool ba, si la ko benn jaan màtte. Matt boobu nag taxoon na ñi mu doon liggéeyandool ñu jàpp ko yóbbu ko hôpital. Bën ko yóbbee nag docteur bi si la leen waxee ni leen kii dafa am ay piqûre yuñ ko war a defal, te yooyu noonu dafa cher te war nañ ko defal léegi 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 nu mu gën a gaawee, bu dul loolu rek dina ñàkk bakkanam. Moment boobu nag Tabara tiitoon lool, xamul lan lay def. Mu woo tantam, woo ko ba sonn jotu ko, waaye yàggul dara tante ji dugg ci kër gi. Si la ko Tabara nettalee lépp lu xew. Rose si la woo waa dëkk ba ñu expliqué ko kaa bi nu mu demee. Bi Rose coupé appel bi ci saa si dafa ñëw ci Tabara ni ko dégg nga li xew dëkk ba, léegi nag est-ce que pare nga pour sauver sa papa? Tabara ci saa si dafa wax waaw. Instant boobu Tabara amul woon beneen solution. Léegi si la kii di tantam Rose jëlee téléphone am kenn ku mu contacté, waxtaan ak moom ba mu dellu see ni ko am nga chance, kii tey jii dafa soxla kenn, donc maa ngi lay booleeg moom, demal gaaw nga préparé wu. Tabara nag noonu la def ba dugg ci business break-up bi. Rose foo la jaaree jël ay yéreem yi mu daan sol may genn wàll bi Tabara, moom nag la commencé di sol di dem di liggéey ci break-up bi. Waaye quelques minutes après Rose ànd ak Tabara yóbbu ko ci arrêt bus bi. Waaye balaa ñuy dem rek ci lañu gisee benn Mercedes bu rafet arrêté seen kanam. Waaye waa ji dafa wàccee vitre bi, ñi ngi gis benn waay ji nga xamante ni ku ko xool xam ni jege na 40 ans. Moom nag mu commencé waxtaan ak Rose. Rose ci la ko présenté Tabara, waaye instant boobu Tabara xelam bi sax nekku fi woon, mu ngi toog di xalaat papam. Waaye paa bi ci la woowee Tabara, dugal ko ci otoom, waxtaan ak moom, yóbbu ko nag ci këram. Ñoom ñaar ba nu àggee ñu def li ñuy def, Tabara mujj fa fanaan guddi soosu. Ci ëllëg si paa bi génnee xaalis bu bari jox ko ko, mi ngi tollooloon ci 1 500 000. Tabara nag ba mu gisee loolu mu tiit, ndax mësul téye xaalis bu toll noonu. Noonu nag la ko paa bi jëlee yóbbaat ka fi mu ko jëlee woon ci guddi si. Ba nu demee nag ci la ko kii di Rose jël si, waaye ci la ko laajee ani sama papa. Rose ci la ko waxee ni ko sa papa mi ngi tane. Nakate bi Tabara demee, Rose dafa jël xaalis bi nga xamante ni moom la ñu war a fajee papaam, yónnee ko waa dëkk ba. Ñoom nag ci lañu faj papa ji. Léegi nag Tabara kontaan lool ci lu papa ji tane.
Moom ak Rose ñu ànd dem ñibbi. Waaye jour boobu yëpp Tabara xelam bi mi ngi nekk ci xaalis bi ko waa ji joxoon. Mi posé wu question naan naka la góor di ñëwee di tëdd ak jigéen rek jox ko xaalis bi tollu nii, loolu naka rek la mën a nekkee? Waaye nag kii nag di Rose ñëwoon jox ko benn pourcentage, maanaam dina amoon benn xaalis bi nga xamante ni waa ji moo ko joxoon, ndax ñoom ki nu tëddal dañ lay fay, waaye tamit ki leen indil xale bi dañ koy fay aussi. Loolu moo tax Rose jour boobu noonu waa ji aussi joxoon ko xaalis bu bari. Waaye Rose nag commencé di conseiller kii di Tabara, di ko wax nan la business bi di doxi. Après loolu vie wu Tabara commencé di changer. Léegi fu nekk lay dem, di woo ku nekk, di gisanteeg ku nekk. Tabara nag ci la commencé di yónnee xaalis bu bari papam ak yaayam. Ñoom nag ñu kontaanoon lool ci seen doom, ndax ba mu jàngee ba am diplôme am, ñoom jàpp nañ ni léegi mi ngi liggéey foofu ci ville bi, waaye xamuñu ni seen doom mi ngi jaay boppam. Moom nag léegi dafa changé, commencé di fréquenter ay politiciens ak ay hommes yi nga xamante ni ay milliardaires lan. Dafa demoon sax ba liñ koy fay daf ko daan yokk, dafa daan wax ni liñ koy fay dafa tuuti, ba léegi ñi ko daan fay 1,5 million daanu dem léegi ba koy fay 5 millions. Waaye nag yàggul dara, 5 mois mu tabax këram, am ay otoom, ba pare sax kër gi nga xamante ni foofu la papam ak yaayam dëkkoon mu commencé di ko tabax. Noonu nag la Tabara demee ba ëpp grade ki nga xamante ni mooy tantam bi ko ci dugal. Moom la góor ñi sax gënoon a bëgg, waaye tantam ji loolu metti woon ko lool. Waaye tamit dafa dem ba benn ins mu ni amul solo, ndax heure bu jëlee Tabara boole ka góor moom daan ko jox wàllam. Loolu nag la xam, moo tax mujj bi mu bàyyi Tabara mu continuer ci lu mu nekk. Waaye Tabara nag am na benn conseil boo xamante ni kii di Rose daf ko ko joxoon, mooy liggéey bi ngay def nii, fexeel ba bu ci jëlee ëmb, ba pare fexeel ba bul am benn sentiment ci benn góor. Waaye quelques mois après, Tabara toogoon di reer moom ak kii nii di tantam, mu jot benn appel. David moo ko doon woo. David nag mi ngi nekkoon benn góor bi nga xamante ni bokkoon na ci ay client wam. Moom nag heure bu daan nekk ak moom daf ko daan proposer que ni dafa bëgg génn ak moom ndax daf ko nopp. Waaye nag kii di Tabara chaque jour danaan bañ, ndax li ko tànta ji waxoon loolu la bàyyi ci xelam ba léegi. Waaye kii nag di David bàyyiwul benn yoon, chaque jour dafay insister di insister, ba jour boobu ba mu waxee ak moom ci téléphone bi ba pare daf ko invité ni ko ñëwal naa la fay. Noonu nag la Tabara quitté dem fekki ko. Jour boobu nag kii di David moom moo ko tey ba solul li nga xamante ni moom la waroon sol pour bañ a biiral kii di Tabara. Ñoom ñaar ñu def li ñuy def ba pare, ci ëllëg si Tabara dem ñibbi. Waaye ba mu àggee rek ci la jot benn virement 5 millions, mu kontaanoon lool ba toog di xalaat semaine boobu noonu lan la war a jënd. Waaye quelques semaines rek Tabara commencé sentir que ni yaram bi mi ngi changé, day wocc lu bari, commencé di lekk-lekk bu bari, ba pare sax des fois biiram di metti. Waaye Tabara moom nag xalaatul benn yoon que ni dafa ëmb. Mu yaakaaroon ni dafa am paludisme, loolu moo tax mu daan jël ay garab yi nga xamante ni day faj paludisme. Waaye signes yi di continuer rek di ñëw. Benn jour tante Rose ni ko demal hôpital nga xool ba xam ëmboo. Waaye kii di Tabara di ko reetaan ndax moom gëmul ni dafa ëmb. Mi ngi naan tante Rose man professionnel la, am na yenn yoo xamante ni yenn erreur yu bett yi duma ko def. Tante Rose wax ko dara, mu bàyyi ko. Waaye quelques jours après symptômes yi di manifesté waat, di enchaîné wu, di enchaîné wu, mujj bi nag mu obligé dem hôpital. Ba mu demee nag Mi ngi toog waaye xelam dalul, mi ngi naan Yàlla na négatif. Waaye ba mu defee test yi, xaar docteur bi ba pare, docteur bi ba mu ñëwee def ni ko ñëwal fekk ma ci bureau bi. Mu dox nànk dugg ci bureau bi toog. Docteur bi ci la ko waxee félicitation, instant bii nii da nga toll ci diggante. Moom nag ci la tiitee ba xamul sax lan la war a wax. Mu naan docteur bi man ëmb ma de. Docteur bi ni ko si loolu la résultat yi wane. Waaye nag Tabara di wax docteur bi ni ko kon man damay avorter. Docteur bi ni ko nag c'est trop tard, parce que avortement bi waroon nga ko def bu yàgg, mais laa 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 instant bi romb na date bi. Tabara si la gën a jaaxle. Instant boobu mi ngi toog di xalaat kan moo war a jur doom ji. Waaye jamono yooyu noonu benn jour daan na ci sëy ak ay ñaari góor, boo ko defee ci mois bi daan na bëre. Loolu moo tax nag mënul xam kan la ci. Ba mu demee ba annoncé que tantam ji, tanta ji xool na ba xool waaye xamul lan la ko war a wax. Ci la ko waxee ni ko garaawul, bàyyil rek xale bi dund, ndax mën na doon sa source de motivation après. Loolu nag neexul benn yoon Tabara, moom buggul loolu. Instant boobu nag xolam bi yépp tàng na, xamatul lan lay def, ndax li mu doon bañ loolu la nar a def, mooy toog 9 mois te du liggéey, du dem fi mu daan dem, te du gisante góor yi nga xamante ni ñoom la daan giseel ban koy jox ay 5 millions ak ay 4 millions. Waaye ba mu toogee xalaat ci la décidé bàyyi xale bi dund, waaye nee na du ko garder. Des fois mu xool boppam ci seetu bi, waaye dafay am haine ci doomam tellement, parce que danaan lii yëpp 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 waru ko woon dal. Waaye depuis boobu lekkam dafa gën a yokk, day lekk rek rek rek, lépp loo xamante ni fekk na ko ci waañ bi dina ko dégager. Waaye 9 mois après Tabara am doom bu jigéen, xale bu rafet lool, ba infirmière yi nekkoon foofu dañ ko doon félicité ci lu xale bi rafet. Waaye nag lu infirmier yi wax yëpp yëpp yëpp, Tabara moom yoonam nekkul ci liñ koy wax. Moom li taxoon mu kontaan jour boobu mooy enfin libéré wu na ci xale bi nekkoon ci biiram, léegi nag dina mën a dellu ci liggéeyam. Waaye nag Rose doonoon na ki nga xamante ni moo ko jàppale début ba fin, moom moo ko jàppale ci kër gi même ba muy nekk ci hôpital bi ba muy accoucher. Ba nu ñibbee nag, kii di Tabara xelam yépp nekkul woon ci xale bi, dafa daan sax toog di laajte lan la war a def. Am na tamit benn moment mi ngi doon wax Rose naan que sama doom bii de duma ko nàmpal, ndax kii boo ko fi nàmpalee léegi sama ween yi dina daanu, te loolu lay bañ. Instant bi client yi ma am moo tax bugguma di nàmpal xale bi. Waaye benn jour Tabara ci la jële xale bi, nàmpal ka ba pare, solal ko yére ba mu rafet, dugal ko ci benn pañi. Bam ko jëlee teg ko ci oto bi, dawal otoom dem ba ci benn internat, ñëw tee xale bi, xool ko ni ko nag maa ngi jéggalu, xam naa ni ñi ñoo gën a nekk yaay ju baax ke man. Ci la ko tegee foofu, taalaat otoom dem yoonam. Waaye ci ëllëg si tantam ji Rose laaj ko ana xale bi. Tabara expliqué ko lépp. Rose ci la tiitee, waaye ni ko Tabara conseil bi ma la jox yépp kon yow defoo ci dara. Mu ni ko nag j'espère que toute façon lii nii nga def doo ko mës a regretter. Ci la ko Tabara ne non, t'inquiète pas, lii moom duma ko mës a regretter. Quelques jours après Tabara commencé nag di dellu salle de sport, commencé di def sport pour tojaat yaram bi, delluwaat tay fin bi mu nekkoon. Noonu nag la commencé di fréquenté waat homme riche yi, milliardaires yi, nekkalaat ak ñoom. Ñooñu aussi ñu namoon ko lool, ndax gëjoon nañ ko gis, waaye xamuñu woon lan moo ko teewoon. Noonu nag la nekkee di continuer di liggéey comme ni mu daan liggéeyee. Waaye benn jour Rose am benn nouvelle boo xamante ni mooy ñëw changer lépp. Li ko dal moo tax tey ji tey Rose àddunam bi yépp changé. Li ko dal nag du lenn lu dul benn jour Dafa amoon benn client bi nga xamante ni daf ko diggoon ni ko da koy fay trois fois plus que liñ ko daan fay. Rose kontaanoon lool, taal otoom di dem, waaye dafa taseeg ñi nga xamante ni dañu taxawoon foofu di ko waar. Ñoom nag xamuñu Rose, Rose xamu leen, mais dañu doon ay nit yi nga xamante ni buñ la gisee ci mbedd bi dañuy taxaw ak yow di la waar, di la wax ci li nga xamante ni waxu Yàlla. Noonu nag la Rose taxawee di leen déglu, di leen déglu, waaye mujj bi dafa mer, ndax ba mu xoolee heure bi rek dafa gis ni tardé na. Léegi nag ci la commencé xuloog ñooñu, di xuloog ñoom, mbedd bi ñëpp ñëw jege ci di leen xool. Noonu nag la benn xale bu góor commencé di yuuxu ñi nga xamante ni ñoo taxawoon di waxtaan ak Rose. Rose taalaat otoom dem nànk jubali fi nga xamante ni kooku la amal rendez-vous, waaye ba mu ñëwee ci bunt bi, garde corps bi daf ko téye ni ko doo dugg. Mu ni ko nag sama chef daf ni ma même yaayam bu ñëwee bu ma ko bàyyi mu dugg. Rose nag merci loolu, mu taalaat otoom dem ci benn club, mujj toog foofu noonu pour rey fa temps. Waaye ci la fa gisee ay xaritam yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd bokk métier bi, toog foofu di waxtaan. Ñu toog di waxtaan, di wax ci benn riche bi nga xamante ni moom moo fayoon Thomas trois fois plus pour nekk ak moom. Rose nag ba mu déggee loolu ci la laajte kooku fan la dëkk. Ñu wax ko fi mu dëkk, ci la soog a xam ni Thomas moomu mi ngi doon dem ci waa ji nga xamante ni moom moo ko woowoon. Noonu nag la dalee ci kawam, commencé di xuloog moom. Waaye ci ëllëg si rekk ba mu demee ci këram, dafa xool ci journal bi, ci la gisee ñiy wax ni dañu gis benn xale bu jigéen ci mbedd bi. Moom nag dañ ko rey ba pare jël ay organam, maanaam daggate yaram bi am yuñ ci jël. Ba nu xoolee def identification yi, nakate Thomas la, ki nga xamante ni moom la Rose doon xeexal ndax wax ni moom moo sàcc client am. Moom nag Rose instant boobu ci la xam ni sauvé wu na, rëcc na ci li nga xamante ni tey moom munoon nañ ko def, waaye Yàlla def na moom mu rëcc ci loolu. Nag moo indi changement wam. Jour boobu nag la Rose décidé bàyyi lépp, concentré wu ci boppam. Waaye ci la ñëwee di waxtaan ak Tabara pour mu bàyyi, waaye Tabara ni ko t'inquiète pas, dina sóoraale bu baax. Rose ci la décidé delluwaat dëkk ba, recommencer vie wam à zéro. Dem na sax ba dafay jàngiwaat école pour mën a amaat ay diplôme, pour mën a bàyyi lépp li nga xamante ni lu bon la, pour di def li nga xamante ni loolu moo jub. Moment boobu Tabara mi ngi continuer di dund dundam, di tabax ci kër yi rafet yi, di voyager ci avion de luxe yi, waaye lépp li mu soxla woon rek mi ngi ko daan am. Waaye àdduna di dox, di dox, di dox ba Tabara commencé di màggat, waaye client om yi aussi commencé di ko bàyyi. Depuis boobu nag Tabara xam ni léegi dafa wéet, amatul kenn ku mu waxal, gisatul ay xaritam, waaye tamit góor yi daan yàkkamti tontu message am, léegi ñoom ñëpp dañ koy ignorer. Tabara ci la décidé nag dellu dëkk bi nga xamante ni foofu la tabaxal papam ak yaayam kër pour seeti leen. Waaye ba mu agsee, papam ak yaayam kontaanoon lool, accueillir ko, famille bi accueillir ko, waaye tamit waa dëkk bi accueillir ko. Waa village bi nag ñi ngi daan xool Tabara, parce que ñoom ñëpp léegi bëgg nañu def li Tabara def, dem ville ba am xaalis bu bare dellu si waat, waaye xamuñu naka lay demee. Waaye Tabara nag yàggul dara mu dem rendre visite ki nga xamante ni mooy tantam Rose, moom mi nekkoon ci milieu bi te dugal ko ci sax, waaye Yàlla def mu bàyyi, mu dem seeti ko ci këram. Bi mu fëggee bunt bi, ci la ko benn xale bu ndaw ñëw tijji, xale bu jigéen bu rafet lool. Waaye yàggul dara kii di tantam Rose ak jëkkëram ak beneen doomam bu góor ñëw accueillir ko. Tabara kontaan lool ci li mu gis tantam Rose. Ñoom ñaar nag ñu commencé di waxtaan.
Tantam Rose di ko expliquer ni ko jëkkër ji nag léegi tama am moom moo nekkoon waaye ji ma karoon ci oto ba di waxtaan ak man, di ma yedd, di ma waar. Moom moo taxoon ma tardé ba dewuma ci homme riche boobu noonu ba mu naroon ma sacrifier. Waa jooju nag léegi moom laa nekkal. Kii nag di Tabara mi ngi koy xool, waaye benn côté mi ngi kontaan ci li mu tekki léegi nekk ak jëkkër ji nga xamante ni bëgg na ko, waaye aussi mi ngi triste ndax moom mënul am jëkkër te instant bi liggéeyam doxatul. Noonu nag la nekkee, xolam bi tàng lool, waaye ci la waxee Rose ni ko man de mënuma am jëkkër. Rose ni ko bàyyi li ngay wax, Yàlla mën na lu nekk. Ci la ko expliqué loo xamante ni musu ko expliqué kenn. Mu ni ko nag depuis ba ma nekkee ci liggéey bi ba léegi ëmbuma benn yoon, ëmb naa ay ëmb yu bari, waaye à chaque fois dama daan dem ci hôpital bi, clinique yi, ñu koy yàq. Noonu nag laa def di ko def di ko def ba benn jour am benn docteur bi nga xamante ni aayul, moom moo yàq lu bare ci man. Loolu nag moo tax ba léegi nii mënatuma am doom. Rose ci la commencé nag di waxtaan ak moom ni ko nag garaawul, ñëwal rekk ñu ñaan, Yàlla mën na lu nekk. Ginnaaw ba nu ñaanee ba pare, Tabara ci la décidé nag bàyyi. Ba mu pare mi ni ko nag bëgg naa dem seeti sama doom. Waaye balaa muy dem gisanteeg nag papam ak yaayam, expliqué leen lépp li nga xamante ni defoon na ko ba muy nekk ci ville bi. Papam ak yaayam comprendre ko, baal ko. Noonu nag la jëlee otoom dawal war a dem seeti doomam. Waaye ba mu dawalee ba agsi ci ville bi, ñëw ci orphelinat bi, waaye dafa xool gisatul bâtiment bi. Xale bu góor bi fa nekkoon ci la ko expliqué ni ko léegi bâtiment bi dañ ko jaay, nekkatul orphelinat. Léegi nag gaay yi dañu déplacé wu dem beneen ville. Tabara nekk ci oto bi di jooy jooy yu metti. Instant boobu xamatul lan la war a def pour gis doomam. Moment boobu nag mu toog di xalaat li ko Rose waxoon, moo tax muy jooy jooy yu metti. Ba mu ñibbee mu wax ko yaayam, papaam ak kii di tantam Rose, ci leen ko teewee soutenir ko bu baax a baax a baax a baax. Tabara nag foofu noonu la changé, commencé di topp diineem ba pare sax xaalisam bi yépp léegi da koy def di ko saraxe wala di dem ci orphelinat yi, mooy ñi nga xamante ni amuñu papa amuñu yaay, dañ leen abandonné, mu leen di defal loo xamante ni musu ko defal kenn, di leen jox xaalis bu bari, di leen toppatoo. Ci la commencé tamit di def ay conférence di expliquer xale yu jigéen ñi yi nga xamante ni war nañ ko bàyyi, di jël nag viwam comme exemple di wax xale yu jigéen yu bari pour ñu moytu. Conférence yooyu nag taxoon na xale yu jigéen yu bari changé woon, wala sax bu nu demoon ba amoon xelu def loolu defatun ko ndax li Tabara wax. Sunu histoire tey nag fii lay yam. Bu fekkee rek am ngeen jàngat boo leen ci am, ngeen wax ñu ko ci commentaire yi. Su fekkee histoire bi aussi neex na leen, maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi, nga dem ci commentaire yi def fa cœur bu rouge. Loolu dina tax dina xam ba xam neex na leen wala. Su fekkee aussi abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné, activer cloche bi, ndax loolu dina tax heure bu nu dugalee vidéo bu bees nga bokk ci ñi koy njëkk jot. Donc maa ngi leen di jox dig daje ba beneen histoire, incha Allah.